Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àdduna bi ñuy seetaan, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel yéen ñëpp te di leen masawu coono, te di ndokkeel ñëpp ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ndokkeel suñu bopp, di ñaan Yàlla yokk suñu mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla boole ñu ci dëgg-dëgg toppam. Vidéo bi nag du mën a gudd noonu. Xam ngeen ne am na xew-xew boo xam ne fi mu toll nii lëmb na àdduna bi, te mooy këri saay-saay si nga xam ne defati nañ seen manin, muy France. Cheikh Ibrahima waxoon na bu yàgg ne daaral faasixiina mooy këri kàccoor yi. Nu àdduna di gën a demee nag, bët bu set confirmation boobu di gën a ñëw, bët bu set rek ñuy wane ne ay saay-saay lañ, ay kàccoor lañ waa France. Ku mel ni Emmanuel Macron mi nga xam ne mbaam mu mel ni Macron nga xam ne moom ba mu faloo ba léegi dafa mel ni dañ koo fal rek pour na ko ñëwal xeex l'islam. Ba mu déparé ba léegi objectif am mooy xeex l'islam, waaye mënu dara ci l'islam, ndax am na ñu ko fi jiitu woon. Yuriduuna an yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wa ya'baa llaahu an yutimma nuurahu. Leer ak Yàlla gi dana matale àdduna te Macron du ci man dara, kurul Macron du ci man dara. Ngeen gis kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fan yi, di ci ŋàññi lislaam, di ci jéem a doyadal lislaam, te mënta doyadal lislaam, ndax France boobu mu nekk, li leen naqari yépp mooy bët bu set lislaam a ngi gën a yokk biir France. Bët bu set nit ñaa ngi tuub di dugg ci dina ji. At mu jot danañ seetlu ne, dégg nga, lislaam dana yaatu, dana yokk bu baax a baax a baax ci biir France. Chaque année danañ gis dana am nombre bu yokk boo xam ne, dégg nga, tollutoon noonu ci biir France ci wàllu lislaam. Loolu moo leen métti ba tax saa bu ñu jógee dal ci kaw lislaam, saa bu ñu jógee dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen fi Charlie Hebdo ci at yi ñu génn. Li ma ci gën a métti, ñi jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko caricaturé, di ko jéem a ñàkkee teggin, di jéem a doyadal yonent bi, ki nga xam ne ñoom buñ amee yonentu booba tax ñi am, ndax ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen Yàlla sàkkee. Su taxu doon yonentu, kenn ci ñoom du am tey. Ma am ci méttit lool, comme ni ci julliti àdduna bi yëpp amee méttit. Waaye li ma gën a métti mooy taxawaay bi ci Sénégal am. Mbokk yi, ana Sénégal ci lii? Ana njullit gi ñuy oote? Ana 90% yi ñuy wax ne ay musulman lañ ci Sénégal? Àdduna bi yëpp a ngi yëngu, mboolem monde musulman ñi ngi wane seen naqar ci li Macron def. Maa ngi félicité président Erdogan, président wu Turquie, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla dimbale ko ci zaahir ak ci baatin. Ngeen gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko, dégg nga, ak yeneen président yi ci des yépp te seen jullit wér. Waxuma sax suñ gouvernement yi fii ci Sénégal, ndax fii man jàpp ma ne ñun gouvernement yi am na ku ci gëm Yàlla, jàpp ma ko, waaw, ndax ñoom ñépp ay taalibe France lañ, ñoom ñépp Macron mooy seen sëriñ, waxuma ñooñu. Waaye ana tarixa yi? Ana ñi nga xam ne tey seen maam yi yenentu bee leen fal? Ana ñi nga xam ne tey yenentu bee tax ñiy lekk hadiya? Ana ñooñu, fan lañ toll ci lii? Ban réaction lañ def? Ah, ban réaction lañ def? Ñii ŋàññi yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, àdduna bi yëpp di ko méttilu, di doyadal yenentu bi, ñëpp di ko méttilu, Sénégal des ci gannaaw. Loolu man jaaxal na ma trop, lu ma métti la, mu mel ni dara xew. Maa ngi jaajëfal Abdou Karim Kurum Xaq, di ñaan Yàlla na ko Yàlla taxawu, te ni ko ñi ko jàpp nañ ko bàyyi. Yàlla na Yàlla dimbale Abdou Karim Kurum Xaq, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Julli la, ku gëm Yàlla, ku bëgg réewam la, dégg nga. Maa ngi nuyu tim Cheikh Mouhamadoul Mahi, xalifa Cheikh Ibrahim. Gis naa tim moom discours bi nga xam ne def na ko ci Macron. Ñu ngi koy sant ci loolu, te loolu lañ doon xaar ci moom. Ñi ngi xaar ñi ci des, ndax yenentu bi moo tax seen maam yi am li ñu am. Maa ngi gërëm Ousmane Sonko, moom itam gis naa article bi nga xam ne bind na ko Macron, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Maa ngi xaar yeneen leader yi ci opposition bi wax ne ay jullit lañ te fas yéene jiite Sénégal. Maa ngi xaar ñoom seen taxawaay lan la. Kon taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko, man jaaxal na ma lool, ndax ñun lépp luñ am yenentu bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu ko. Ana groupe soppi nëbb yi? Ana ñi oot ne dañu bëgg yenentu bi sallallahu alayhi wasallam? Lan mooy seen réaction ci lii? Lan mooy seen métti ci lii? Donc Macron nag Man ñaan Yàlla laa mën ci moom. Su ma mënoon leneen lu dul ñaan Yàlla ci moom, kenn waxatu ko. Waaye maa ngi ñaan Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga xalak Macron, Yàlla nga toroxal Macron, Yàlla nga damm nguuram, waaye Yàlla nga toroxal képp kuy jàppale Macron, képp ku ànd ak moom ci bëgg-bëggam ak ci gis-gisam. Yàlla na ko xalak, Yàlla na ko toroxal. Yàlla na Yàlla toroxal Macron, Yàlla na Yàlla xalak Macron, Yàlla na Yàlla damm nguuram, Yàlla na Yàlla damm nguuru képp ku ko jàppale, képp ku ànd ak Macron, Yàlla na Yàlla toroxal, Yàlla na Yàlla xalak.